Sunu gan Babacar Gaye, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi nuyu Georges Babacar Gaye, ancien ministre d'État, bokkoon PDS waaye bokk ci parti bu bees bi ñu naan PLD, ànd suqali Sénégal, noonu la, parti des libéraux et démocrates, PLD bi Omar Sarr jiite, moom mi ministre ci gouvernement bi. Yow ci biir parti ba, lépp lu jëm ci wàllu administration, orientation des affaires administratives yi lañ ko dénk. Politique mooy li sabab waxtaan wi ak yii xew fan yi, tabb gi ñuy tabb ñi war a bokk ci maire yi ak conseil départemental yi. Seen parti ginnaaw Macky Sall la àndal, te gis nañ ni foofa itam xëccoo beeg tabb gi mitti na, tar na. Yéen fu ngeen ci féete? Ndax la ngeen di séentu ci cër ci tabb googu, am ngeen ko, amagu leen ko?
Waaw Babacar, maa ngi lay fay bu baax ci maanaam woote gi, di nuyu Georges Déthié Diop, di nuyu auditeurs yi nga xam ne ñooy suivre RFM Matin, di leen ñaanal bëccëgu jàmm. Laaj bi dina yomb tontu. Li tax bi nga xamee ne président Macky Sall tàllal na loxo sunu parti ngir ñu ànd ak moom ci liggéey réew mi, dañ ci am responsabilité pour wax waaw, ndax dañu bokkoon ci dialogue politique bi. Kon jàpp nañu ne bu fekkee ne dafa am ay mbébét yu ñu naal bi ñu waxtaanee ba pare woo ñu ci loolu, wuyu ci lu war a yomb la. Loolu moo tax bii nga xamee ne élection yi jub si nañu, toog nañu waxtaan, sunu directoire génne benn note d'orientation boobu ci mois d'août pour wax ñi nga xam ne ñoo bokk suñu parti ak fësal askan wi naka lañ bëgg a demee ci wote yooyu, ndax ku tudd lakk mburu tudd dëkk, te parti bi biñ koy sos pour jël réew mi la doxal ko. Waaye comme ay gox ak ay gox goxaat la ñuy wutal njiit, mënuñ ko def lu dul ci anam yi gën a sell, mooy fexe ba ñu wotee ci transparence, fexe itam ba ñu wotee ci jàmm. Bi ci topp mooy dañu amoon jëloon suñu responsabilité bokk ci majorité présidentielle. Ma préciser ne ba jamono bii Parti des libéraux et des démocrates bokkul Benno Bokk Yaakaar. Ñun ki nga xam ne mooy njiitu réew mi, ñu sas ko mu tabax réew mi, moo jàpp ne am nañu xam-xam wala man-man pour jàppale ko ci loolu. Kon mel na ni li ñuy xaar mooy comme ñu ngi ci biir te jàpp nañu ne ndamul majorité présidentielle mooy nekk ndamul Sénégal, ndax sinon buñ ko gëmuloon duñ ci dugg. Dañu bëgg majorité boobu dugg ci élection yi en cohésion, maanaam ànd. Ànd boobu nag liñ ci jublu mooy fexe ba lépp loo xam ne collectivité locale la, moo xam mairie la wala mu nekk conseil départemental, liñ ci yoroon ñu téye ko, yi nga xam ne amuñ ko woon ñu wuti leen. Waaye dañu bëgg def ko ci booloo, bokk ndey bokk baay. Wax nga ne jafe na.
Kon yéen bu weesoo Omar Sarr mi meeru Dagana, am ngeen yeneen?
Loolu bis bu liste yi nga xam ne président Macky Sall moom mi nga xam ne moom la majorité bi jox maanaam mandat pour mu proposer wala sax mu dogal kenn ku nekk fa nga war a féetee, da ngeen xam lan moo ci cër bu Parti des libéraux des démocrates ak ban mairie wala ban conseil départemental wala yan conseil la ñuy mën a wone. Mais pour le moment mënuñu déflorer li nga xam ne waxtaanee nañ ko ba pare. Dama ne donc bu fekkee dem nañ nag ba li ñu yaakaar, te loolu moo ñu gënaloon, mënut a am, parce que à l'impossible nul n'est tenu, jël nañ suñu matuwaay, parce que loolu dafa bokk ci suñu décision yi mujj a jël pour que déposer caution fépp foo xam ne jàpp nañ ne on est assez représentatif pour mën a jël collectivité locale boobu wala am fa conseil yu takku pour mën a peser ci décision ya. Dañuy wax suñ ñooñu bu la ngeen ñi ngeen nekkal alliés yi, moo xam APR la, moo xam PS la, moo xam ñeneen lañu, bu ñu leen joxul cër bi ngeen bi wol yelloog yéen de manière réaliste mais aussi de manière responsable, bu boobaa bu leen neexee ngeen demal seen bopp, bu leen wóoree ne mën ngeen fa gagner wala mën ngeen fa am.
Loolu bu ngeen sàggantul jàppante ceeg Macky Sall, ndax nee na bu liste parallèle am.
Déedéet, liste parallèle du am. APR la ko mën a wax ndax APR la yilif. Liñ dul def ñun waa PLD mooy du ñu nangu di xaaj APR, maanaam bu amee ku dissident APR, ñun duñ ko boot Duñ ko jox suñu récépissé, duñu nangu tam suñ parti, maanaam Parti libéral démocrate, ànd ak opposition bi pour faire face à la majorité présidentielle. Kon jàmm danaan ñooy, parce que président Macky Sall am leer na ko ne exemple rek lay joxe, am candidature tey Dagana, fekk moom mu bëggoon leneen, bañ ko, dafa mel ni maanaam loolu mënul yenu maanaa. Noonu lañ koy gisee nag ci yeneen gox-goxaat yi nga xam ne war nañ fa am ay candidats yu mën a gañe.
Déjà yéen, ci ñaata commune wala conseil départementaux ngeen teg seeni gët? Leneen li itam mooy joxe caution bi lee mu jeex. Kañ ngeen fas yéene déposer seeni caution ndax?
Loolu pare na, def nañ ko, yàgg na. Dañ ko Dañ ko boolewul ak coow rek, mais def nañ ko bi nga xamee ne joxoon nañ mandat président bi ne ko war nañ jël matuwaay.
Def ngeen ko ba pare.
C'est vrai que ñu ngi waxtaan ak ki nga xam ne moo ñu invité ci majorité présidentielle, muy le président Macky Sall. Am nañ wóolute ci moom ne dina dogal li gën ci alliés yi, ci cër bu nekk, allié bu nekk ñu bàyyee ko li mu yellool pour que ànd bi gën a mun a nekk.
Ah, la mu def Ziguinchor, bu leen ko defee, nu ngeen di def? Da ngeen def comme Balde génnam.
Loolu ñun suñu mbir dafa leer, wax naa la ko léegi. Politique mooy fexe ba li ñu bëgg mën a ne wala li gën mën a ne. Waaye bu fekkee ne maanaam li ñu bëgg wala li gën mënul ne, dañuy jël matuwaay bi nga xam ne jël nañ ko ba pare. Am nañu récépissé, bu boobaa ñu jël suñu matuwaay, amul coow, dem élection yi ci suñu bannière.
Ngeen bokk leen ci Benno Bokk Yaakaar, majorité présidentielle ngeen bokk, te ci élection yi turu Benno Bokk Yaakaar moo cay dem. Kon ce qui veut dire que même bu ñu jëlee ay responsable seen parti, ci bannière Benno Bokk Yaakaar la ñu jëm.
Wax ji dafa leer. ci Njëlbeen dafa frenkulaayu, dafa le la li ñuy encouragé ñun mooy dem ci majorité présidentielle.
La ñuy demee?
Bu fekkee ne majorité présidentielle Benno Bokk Yaakaar lay tudd ci élection yi, jàppal ne bis boo gisee PLD, candidat wu PLD ci benn commune wala benn conseil municipal ou conseil départemental, ci bannière Benno Bokk Yaakaar lay war a nekk.
Ngeen bokk rek.
Bu mënte ne am na ñu nekk ci di ànd ak Benno Bokk Yaakaar ci élection yi te bokkuñu Benno Bokk Yaakaar.
Li ngeen def de mooy du ma lekk mbëtt, waaye maa ngi naan ci ñeex mi.
Ankay. Loolu c'est acté. Maanaam xam nga, bu ñu doon ànd ak Benno Bokk Yaakaar, na ko yeneen parti defee noonu lañ koy defee, fexe ba mu nekk maanaam waxtaan wu jur ànd dajaloo ci politique. Ñun dañu ànd dajaloo ak président Macky Sall ci liggéeyal réew mi. Bu fekkee ne politique la, dañu garder suñu autonomie ba heure bi ma wax ak yéen.
Moom kay seen seen ànd geeg Macky Sall nag, Babacar Gaye, buñ ci taxawee, bu weesoo poste ministère bi mu jox Omar Sarr, la ca des yëpp daal yéeme na ciw cër ci yorinu réew mi.
Waxuma ne Waaw, xam nga man, enfin wala ñun boog, pour parler au plus précis, bu fekkoon dañuy def politique pour ay cër, foog naa ne jamono bii may toog mën naa koo baax, ndax jàpp naa ne quand même buy cër ci réew mi, cër bu nekk Yàlla dimbali na ba ma am ko ci wàllu politique, ba mu des peut-être nekk premier ministre wala nekk président de la République, te Yàlla du def ku ne président. Bu
Kuy naan ndox mu tàng suukar saa tax.
Waaw, mais loolu day fekk politicien bi jàppee boppam ne li muy def lu neex la. Liggéeyu politique jàppewuma ko bànneex, jàppewuma ko wut. Man liggéeyu politique li ma ko jàppee mooy participer pour que lii war a baax ci réew mi baax ci réew mi. Du tere nag soo amee compétence pour doxal, ñu war laa mën a jox compétence nga doxal ko. Bu dul Omar Sarr, am na quand même ñeneen ñoo xam ne tey ñu ngi ci liggéey guur, ndax bu leen fàtte ne sunu naataango vice président Bamba Ndiaye moom moo nekk le président conseil d'administration Société minière du Sénégal bi nga xam ne sos nañu ko. Am na ay cadres de haut niveau yoo xam ne tey ñu ngi nekk dans les ministères de Omar Sarr di ko accompagner. Ku nekk nag, cër bi ñu la jox wala fañ la liggéeyloo nga mën a liggéey. PLD àndam ak.
Mais yéen ay ponkal ngeen, yow Babacar Gaye, El Hadj Amadou Sall, avocat. Yéen ñooñu ñëpp, Macky Sall bi ñu leen woowee ba léegi toog rek di leen seetaan te joxu leen, ngeen bàyyi ko ci itam.
Déet, day fekk booba ànd bi ñu àndoon ak moom wala ànd bi ñu bëgg ànd ak moom mu nekk rek suñu njëriñu bopp. Wax naa la ko ci njëlbeen, dama koy répéter, dafa am ñu suur ci wàllu cër. Dama jàpp ne man ak Maître Sall bokk nañ ci ñooñu, waaye nag.
Mais bu ñu leen joxee doo leen décliner.
Déedéet, day fekk ne lam ñu jox ñu yaakaar ne war nañ ko mën a liggéeyal réew mi.
Mais nekkul pour ñun relation boo xam ne da nga may jox wala ma xuloo wala ma xeex wala ma wax ne da nga maa or wala nangam. Non, amuñ ak président Macky Sall accordu dañuy bokk gouvernement, dañuy jox lii, ñun lii la ñuy jël, ainsi de suite. Non, parce que sinon kon dafa mel ni, c'est vrai, notre parti dafa juddu rek jour bi ñu koy ngénte.
Yéen baax ngeen ah, politique nii rek jàppale Macky Sall ci noonu rek. Maa
Non, jàppale wuñu Macky Sall en soi. Dañuy jaaree ci président Macky Sall, ànd bi ñu ànd ak moom pour jàppale li war a liggéey réew mi. Il faut ngeen jàppee ko noonu. Et puis politiciens yi wala les hommes politiques, am na quand même cër bu ñu leen war a may, bu dul rek jàpp ne kuy def politique rek da ngay sa intérêt personnel. Waxuma ne bëriwu ci li tax ñu sib yenn doxalin ci politique mooy loolu, maanaam ñoom ñëpp a yem, kenn ku nekk sa intérêt da ngay dawal. May leen cër ñenn ñi nga xam ne gàpp nañ ne mënuñ def politique te fekk na du nekk maanaam rien que pour loolu. Parce que nag du liggéey pour man bu dul fexe ba jëlee sa réew ci point A yóbbu ko ci point B. Loolu nag ñëpp mënuñ ko. D'abord da nga koy compétent bu mun ko, deuxièmement da ngay am gëm-gëm ba, troisièmement da ngay mën a doylu. Bu fekkee ne dem naa ba politique nekk rek pour man option wu am, mais foog naa ne waroon naa ko bàyyi depuis très longtemps, ndax lu baree bare bare buy fekkee ut la rek, yaakaar naa am naa ko de. Nekk naa fi député, nekk naa fi ministre, nekk naa fi ministre d'État, jege naa président de la République, nekk ci wetam di ko xelal ci lu wàllu bari. 2012 bi mu génnee nguur ak léegi, gisu leen ma benn yoon foo xam ne nii ak pal wékk nañu ma ko. Bu ñuy investir sax ñàkkul du ma ca boole, mais dafa tax est-ce que ngeen dégg ma? Loolu du sama cër.
Bu ñu delluwaatee ci local yi, stratégie bi Macky Sall jël, comme nee na moom mooy siiwal liste yi di ko benn bennal, est-ce que gënul woon mu fësalandoo yëpp? Est-ce que lii nii du bëgg a dafa bëgg a duut ñeneen ñi bokkee ci ñi mu àndal?
Xam nga politique.
Ndax bu xaaree ba le 3 dépôt caution bi fekk ne weesu na.
Déedéet, politique, c'est comme on le dit, c'est l'art de rendre possible ce qui est nécessaire ou souhaitable. Am na loo xam ne ni nga koy defee mun na jur problème. Am na sa méthode ak say tactique, kenn ku nekk yaa ko xam. Président Macky Sall jàpp na ne peut-être approche bi mu am mooy recevoir ay responsables di waxtaan ak ñoom ba bu ñu juboo pour teg benn candidat. Peut-être loolu bokk na ci stratégie am. Gis naa fu baree baree bari am na ci ma koy dégg nag, parce que gisaguma acte bi, am na ci peut-être ndam. Gis naa démb wala dégg naa boog fu mel ni par exemple Kolda, dégg naa ne am na Bibi la ñuy bëgg le ministre, ancien ministre Bibi Baldé la ñuy proposé. Te ni ma ko déggee gum pour l'instant, gisuma ni Moussa Baldé ni Diao diingat loolu. Lu mel noonu.
Waaye Ziguinchor moom yéeme na.
Waaye Ziguinchor boo ko seetee mooy li président def, daf ko def ci biir partem. Te jàpp naa tam ci wewu tànk bi ma ko jëlee, waxtaan na ak Balde bi nga xam ne peut-être mooy la personne aujourd'hui bu ñu yaakaaroon ne war na mën a nekk candidat wu Benno Bokk Yaakaar, mais peut-être dañu jubawul ci lañ wax. Bu décider, moom xam na pourquoi mu décider loolu. Bu ëllëgee bu ñuy rendre compte, moom mooy rendre compte la coalition Benno Bokk Yaakaar.
Léegi Kaffrine gi nga xam ni mooy sa cosaan, te nga mës faa nekk sax président conseil régional. Ñu ni Ablaye Sow lañ bëgg a jiital, la Macky Sall bëgg a jiital ci liste ba ngir mu doon maire. Te foofa am na ku ne Ablaye Wilane, bokk ci PS, bokk ci ñi gën a jëflanteeg Macky Sall. Loolu moom du jur xiiroom foofa? Est-ce que jaadu na itam ñu teggi Wilane teg Ablaye Sow?
Du ma apprécier li jaadu ak li jaaduwul. Damay xam rek ne xiiroo daal ci lañ nekkoon. Waaye démb kàddu yi ma dégg mu jógee ci Abdoulaye Wilane, mel na ni xiiroo jeex na, ndax ku daan wax mu dëgër ci bu amul cëram, buñ demee ba ñu jàpp ne ci li ma for ci wewu tànk, parce que dama ko jëlee ci émission, que moom dafa nar a nekk conseil départemental et que moo nar a nekk directeur campagne sax, xam naa sama jarbaat Abdoulaye Sow. Loolu kon dafa mel ni Wilane, bu fekkee ne président moo dogalee noonu, dogal boobu soofu ko. Loolu nag seen cuisine interne la. Du ma def lu dul souhaiter leen bon vent pour que ñoom kenn ku ci nekk la nga yaakaar pour intérêt Kaffrine, Yàlla mën ko def.
Yéen PLD, foo leen fas yéene féetewu ci wàllu woowu ca Kaffrine wa nga xamante ne fa nga dëkk?
Waaw, sur Déthié, man 2009 laa bàyyi nekk candidat élection Ca Kaffrine mas nga toog fii, mas naa la ko wax la, amatuma di bokk ci ay compétition yi nga xam ne c'est des compétitions locales. Plusieurs raisons. Kaffrine jox na ma cër bu ne ci wàllu politique, ndax cër yi nga war a am Kaffrine yëpp ci politique, yaakaar naa am naa ko ba mu des meeru Kaffrine. Te meeru Kaffrine sama mag moo ko nekkoon. Xam nga, xëccoog sa mag nag cër bi nga xam ne politique moo ko jox, te yow politique jox la cëru député yi, cëru ministre, président de région, loolu ñàkk xel la.
Ànd ak moom fii, xëccoog moom fële rek.
Waaw, loolu man bokkul ci samay cër, ndax man en politique, entre l'amitié politique ak l'honneur de la famille, mon cœur ne balance pas, je ne peux pas tricher avec ça. Kaffrine tey, samay jarbaat ñoom Abdoulaye Sidi Sow, sama doom bàyyi Cheikh Gueye, baayam ak man ñoo bokk baay. Baayam am ci lal muy sukuraat, daf ma ko dénk. Tout Kaffrine le sait, même le président Macky Sall le sait. Tey moom candidat la à la mairie de Kaffrine. Dama yaakaar ne Kaffrine tey candidature yi ñaar lay doon, ñaar dama ko foog: Benno Bokk Yaakaar ak Baye Cheikh, parce que toute l'opposition, je dis bien toute l'opposition, Yewwi, Wallu, Gëm Sa Bopp, société civile, ñëpp moom la ñu investir pour mu nekk seen candidat.
Kon tar na, dina tar ci du yomb ci Benno Bokk Yaakaar. Mais fi ñuy daanelee ginnaaw waxtu wi jeex na.
Non, pour ma finir question boobu, parce que c'est important.
Waaw.
Donc Kaffrine, sama implication man du nekk une implication visible. Pourquoi? Parce que sama cër Kaffrine mooy fexe ba doomi Kaffrine yi fi ñu toll, mes héritiers.
Doo faral kenn ci élection yi.
Ils sont tous mes héritiers.
Doo faral kenn.
Du ma wax aujourd'hui ci micro fii quelle sera ma position, parce que j'ai une position personnelle, je n'aurai pas une position politique. Pourquoi? Parti des libéraux démocrates, li nga xam ne moom la ñuy décider au niveau central, moom la ñuy appliquer. Babacar Gaye moom boppam ci wàllu woowu. Pourquoi? Comme je ne suis plus candidat et pour l'instant je n'ai pas encore trouvé de candidat à Kaffrine pour notre parti, je préfère me contenir dans mes convictions profondes ak li nga xam ne c'est intérieur à moi.
Léegi 10 secondes, li ñuy jàng tey ci yéen kaay ñuy laam-laamee ni coalition wàllu boo sàggul sàggantul ñu tabb Laay Wàdd mairie Ndakaaru. Foofu nga bokkoon yow, ndax loolu jaadu na am?
Déedéet, déedéet, déedéet. Loolu moom du parce que dama fa bokkut, ndax jàpp naa ne président Abdoulaye Wade nekk na icône boo xam ne politique warul tax tey ñu koy dugal ci lu koy sewal. Màggaayam weesu na ñu naan dafa bëgg a nekk candidat wu Dakar. Pourquoi? Ndax day niru naxaate. Bu fekkee dañu def président Abdoulaye Wade mu nekk loo xam ne genre image buy làqu, ñeneen ñi làqu ci gannaawam, ça veut dire que ñi ko bëgg a tabb matuñu ñu leen di jox cër, te président Abdoulaye Wade waruñu ko dugal ci ay xëccoo fi ñu toll ci réew mi.
Jërëjëf Babacar Gaye.